Dëkk këy si may naa ko Trinity lii ku ko bëggul temps bi nga ni ma may boy bi wérdi jarul wax wax ju bari ma fete su bari léeg-léeg ma yettal ko. Boy pare dee na ngeen pare dee ñëwuma pour rap si man damay rayaate. Boy pare dee na ngeen pare dee may fal te may folli na man may diriger bis pare leen man.
Majji ba lépp majji majji fu ma xool ma mujj mujj fii amul jotu tontu për bi di xëpp ci man pour may sa kiraay teg ma as ba tawa braay ñaata years yaa ngi bër tu as nga réer ci man non gëmal sa bopp te nga jobal sa bopp du bii moo lay tontu xalal la li la topp man wéer lay tontu dama ko yow ba gottu ci beneen saay saay bii moo ma saay loo moo ma xaay loo indi sama classe di ko bii dem ci la ci wax loo ni may tege ci biit dafa yóbbu sa biir track comme lu microphone baa ngi am ma daal di koy këf yéen des fekki ayo bii la kii ah MS la ayo crazy yeah Isa yaa ci work man MC Malo yeah ah yeah.
Voilà. Gars yi, vraiment ñu ngi leen di kontaanee. Di la wax ne aussi ñu ngi bëggee suñu artiste bi di Serigne Fallou. Vraiment waa Kër Cheikh ñu leen di bëggee. Gars yi, dama xam rappeur yi ngeen xam ne fii lii di concert u rappeur. Gars yi, lii dañoo ñëw juste rek pour participer ak suñu nijaay événement bi quoi.
Donc merci beaucoup. Merci la chaîne Baol Time, je pense. Tey ñi ngi ànd tey ak le directeur de l'emploi Pape Modou Fall, ñëw assister concert bi nga xam ne moom mooy concert suñu frère Fallou Thiam. Mu nekk artiste boo xam ne bi bu am bu talentueux la, nekk ci diwaanu Diourbel, gëm lu muy def nag, parce que boo xoolee tey bi mooy cinquième édition muy def lii ci diwaanu Diourbel. Wax dëgg Yàlla, mu nekk koo xam ne bi ku dara jàppale la, ku jara jàppale également si li muy liggéeyal. Tey également gis nañ ay artistes, jeunes artistes, mu nekk ay rappeurs, ñu def seen ay prestations devant le directeur de l'emploi. Te jàpp naa aussi moom moo facilité li nga xam ne moom mooy concert bi ak prestation bi nga xam ne moom la Fall war a def tey. Loolu nag li ko waral rek mooy nit bu ambitieux la ci Diourbel, comme ni ko rappeurs yi waxee sànq. Pape Modou Fall nekkatul nit boo xam ne bii nit bu ñuy wane la ci Diourbel, mais lu muy liggéey ci Diourbel wane lu bari. Donc ci temps wàllu culture aussi gis ngeen tey li mu fi def, mais également ci yeneen i anam am na lu bari bari loo xam ne bii mettre na ko en place à Diourbel ba tax Diourbel waa yi porté ko ci seen xol. Tey nag ñu ñëw ci bésu Fallou, kontaan ci di jàppale Fallou, ànd ak moom ngir aussi li mu sumb tey di cinquième édition bi mu réussir jàpp ci yoon. Loolu day wane rek valeur am quoi, day wane fonk doomu aadama Pape Modou Fall, parce que ñëpp la yamale. Ni ko mu koy defee ci Fallou, noonu la koy defee ci ñeneen. Loolu moo tax aussi mu teg tànkam foo xam ne bii njaareem képp fii yeewoo mu jox la cër, lépp loo xewle aussi mu teew ci, su ci mënul teew tamit def ca loxoom, ànd ak ay délégation. Donc moo tax njaareem ñu bëree bëri ñu ngi koy remercier ci taxawaayam. Ñun ñuy ànd ak moom également di ko gën a encourager ci lancé bi, parce que affaire bi liggéey rek moo wóor, te nit nit mooy garabam. Donc Fallou suñu nit la, moo waral tey Fallou jaral ko mu def délégation. Comme ni ngeen ko waxee, attente bi yàgg, mais ñu toog di xaar Fallou mu def prestation ak contexte bi ni mu ko waxee ak ni mu xate. Mais Fallou nekk kenn ci ñun ni mu ko doonee, comme par rapport ak Diourbel waa yëpp ñu war leen a jàppale ci li ñuy nekk, ngeen leen a encouragé ci seen liggéey. Voilà, merci pour la mission. Donc le directeur de l'emploi, ñu nommé ko directeur de l'emploi ci Sénégal, mu liggéey ci liggéey bu am solo, créé nag ay structures yu bari bari yoo xam ne bii dafa ànd ak emploi. Comme ni nga ko waxee, tey thème bi moo nekk thème non violence ak développement aux femmes. Te femmes yi tey, ku dëkk Njaareem tey xam ne les femmes de Diourbel gis nañ seen bopp ci direction de l'emploi. Tey bépp fépp foo dem tey ci Diourbel, muy public, muy barab boo xam ne bi dañ fay liggéeyee, soo xëyee di nga gis ay femmes yoo xam ne dañuy dem daan fa seen doole. Loolu nag c'est une façon de promouvoir l'emploi des femmes, mais également au-delà de la promotion de l'emploi des femmes, de l'emploi teg na ay dispositifs yoo xam ne bi dina permettre jigéen gi ñu mën ko former, mën ko formaliser, mais également mën ko financer. Loolu lépp nag jox cër jigéen la, fexe ba jigéen autonome moo waral tey mu teg loolu lépp ngir fexe jigéen gis boppam ci li nga xam ne moom mooy système de la direction de l'emploi, mais également gis jigéen boppam.
Mënal boppam, mën a jàppale boppam, mën a jàppale ay doomam.
Kum maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne si turam ak santam. Man la Soxna Diaw. Ci sama teewaay tey, Benn
di kontaan ci directeur. Oyof gi mu woyof.
Directeur moom laa àndal ñëw fii.
Ñëw rek.
Man maay seen jigéen, maay seen lépp, fu ñuy dem ñoom lay àndal.
Ak it directeur.
Dolli waa si Fallou Thiam, ñu bokk benn parti, ànd di liggéey, ñu nekk nekk bu rafet, muy yëngu si développement.
Di sant nag.
Loolu moo taxoon ñu ànd ak directeur ñëw pour gunge si ko. Loolu dinaa si sawar a wax. Wax dëgg Yàlla, jigéen ñi kontaan nañ si moom. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy félicité, ndax wax dëgg Yàlla tax na benn jigéen tëddatul nelaw, benn jigéen taxawaalatul. Jigéen ñi kenn ku ne boo xëyee yaa ngi si liggéey, bu weer dee nga dem fayeeku. Ñun ñoo ngi soog a xam salaire, ñu ngi soog a xam weer bu dee, grâce à Pape Modou Fall. Waaw, loolu moom baaxul, ndax man mii bi may ànd ak Pape Modou Fall daf maa fekk sama métier may liggéey. Léegi mu ñëw nag gën ñoo dooleel. Wax dëgg Yàlla, loolu bu amee sax bëreetu jigéen ñi léegi, ndax Pape Modou Fall def na si lu am doole loo xam ne nii jigéen buy chômer Diourbel amatut, wala nga xam ne bëreetu. Ñu si ko sant bu baax na, kontaan si bu baax.
Bu ñuy xëccoo wurus, xam naa ko jël ngalam doo perte. Lay laaw, xam naa sa yaay jurul Bu ñuy xëccoo wurus, xam naa ko jël ngalam doo perte. Lay laaw xam naa sa yaay jurul
Maam Seera Faal, Seera Faal, bàyyi góor yéen la ñu àndal. Sëriñ Dame Fall lay wasila, Modou Fall man yow laay.
Waay bu ñuy xëccoo wurus, naa ko jël ngalam doo perte.
Ey waay,
Lay laaw, xam naa sa yaay jurul
Modou Fall damay sa yaay, Modou Maas moom mooy sa yaay. Pape Modou Fall jigéen Fatou yow laay.
Waay bu ñuy xëccoo wurus, xam naa ko jël ngalam doo perte. Lay laaw kay, xam naa sa yaay jurul.
Am Seera Fall moom nga doyloo. Sëriñ Saliou Fall. Waaye Sëriñ Dame Fall.
Waay bu ñuy xëccoo wurus, ne xam naa ko jël ngalam doo perte. Lay laaw, xam naa sa yaay jurul.
Sori na loolo, ma jaral la nga ñëw jàpp la. Waaw waaw. Fii Njaay, Njaay jaata Njaay, fii Njaay sama grand, ma lay woy. Mooy bàyyi Fallu Njaay. Ak ki nga yaay bi sama waaji.
Suñuy xëccoo wurus, xam naa ko jël ngalam doo perte. Waaye léeg-léeg laaw, xam naa sa yaay jurul baadoolo.
Ku me, ku me naa, ku me moonu war. May jaam sama waaji, man yow laa bëgg.
Ay, gumbe leen, gumbe fi xew dañuy door a daw.
Waaw, waaw.
Yàlla yaa wàcce gumbe ci fegal xol yi.
Ay ka sama seeri way dara yaayu Alassane Diagne. Tey ma way la ndey jaam yéen laa
Gumbe fi xew dañuy door.
Baba Gueye Fallou sama waaji, man bëgg naa la. Doomu ndey Pape Diop, yaa wax xar may sa yaay, kër Seex ndaanaan nga fi, man woy naa la.
Waay gumbe leen, gumbe fi xew dañuy door a daw. Man Yàlla yaa wàcce gumbe ñu fi bégal xol yi.
Waay gumbe leen, gumbe naa, gumbe moo fi ne. Wal wal woy naa leen, yéenay sama ndaanaan.
Bilaay gumbe leen, gumbe fi xew dañuy door a daw. Maam Yàlla yaa wàcce gumbe ñu ci bégal xol yi.
Waay woy naa, woy naa, dëgg moom. Wóolu naa leen, waay yéen laa yàlla.
Bilaay gumbe leen, gumbe fi xew dañuy door a daw. Maam Yàlla yaa wàcce gumbe ñu ci bégal xol yi.
Baba Gueye Fallou woy naa la, yaay sama ndaanaan. May ñaa, waay laa
Fallu gumbe leen, gumbe fi xew dañuy door a daw. Maam Yàlla yaa wàcce gumbe ñu ci bégal xol yi.
Amdi Moustapha Fall, bëgg naa la, Baye Fall, wóolu naa la, sopp naa la, dëgg moo fi ne.
Waay gumbe leen, gumbe fi xew dañuy door a daw. Yàlla yaa
wàcce gumbe muy say.
Bégal xol yi.
Waaw, di leen siyaar bu baax a baax. Dañu jël boobu rek, kon ñu ñëw nag.
Sama papa nekk sama xarit, bëgg ma lool. Yow rek laay déglu, maa ngi fi papa. Yow rek laay déglu, macha Allah. Sama xol sedd na. Waaw waaw. Ana loota ndaam, loota ndaam, waxal maa ñi toog.
Di kontaan bu baax a baax. Kon dañuy dikkaat nag. Waa Lamine, dolli ma guitare tuuti rek. Lu day diine doomam su ko dalee du ko wàññi dara. Jigéen oo jigéen, jigéen day jàmbaar. Ku fi baax jigéen mooy sa yaay. Tey ma way jàmbaari jigéen ñi ñoo tëddaame. Looti ndaam damay woy sama yaay, yaay booy daa yàgg ak doom yaay. Li day di yéene doomam, su ko dalee du ko wàññi dara. Ndax yërmande yaay yaatu na. Yaayoo yaay. Li tax may woy jigéen, ku fi baaxoo jigéen mooy sa yaay. Ndey Jóob Kamara bëgg naa la, ni mooy sa baay. Am Ndey Jóob.
Damay woy, damay woy sama yaay, ah, sama yaay, suma kër baay. Yaay booy, yaay booy, di ma bigi laay, ah, sama yaay booy.
Loo tax?
Waaw, Fallou.
Kii di ñëw, sama doomu ndey la. Ba ñuy xale la ñu xamante. Sama waa ji taxawal tuuti. Naaru yaay ulay bëgg naa la, Mama Ja sama waay nga. Directeur, kooku noonu sama doomu ndey la. Bi ñuy xale yu ndaw, gars yi. Bi ñuy xale la ñuy ànd. Ñu bokk dëkk Géejawaay. Maa ko jaral jóge Géejawaay.
Xalaat su la gisul daa di wéet naan sama doom jaawaay. Waaw waaw. Mbégte weesuwul ëmb di fàggu li nga ëmb wér gi njëlbeen ci bëgg ko daay bu doy sëkk tariyax yi gasireen wali sugu fasixaaw nasaraan yi duggi xel wa doo di bind wér di ñaan lan la ñuy ñaan loo ta doom ji màgg baax lan la ñuy ñaan loo ta
Doom ju màgg baax.
Lan la ñuy ñaan loo ta doom ji màgg baax yàlla na baax te am njëriñ te li baax nday gone ka man wóolu naa la di nga am doom ju baax ndax danga baax mooy Ndeye Gueye man woy naa leen.